Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ku ragal Yàlla du ger, te kenn du ko ger. Nee na ku ragal Yàlla du fen. Nee na ku ragal Yàlla du lekk lu lewul te xam ko, te xam ko. Mooy triande nit rek ba jël alalam, wala nga agressé nit ba jël alalam, wala nga faat bakkanam, wala sax agressé woo mais da nga def ay manipulation ba lekk alal te kenn du ko xam. Te yooyu léegi ak a bëri ci société. Mbokk yi, xoolal la OFNAC. Dama ci dégg ki ko jiite mu wax ni président daf leen santoon mbooleem ñi nu dénk alalu réew mi nañu def ay déclaration patrimoine. Sooy dugg nga ne man 20 laa yor, ñu dénk la nga liggéey. Sooy génnaat nga ne man 30 laa am, wala 20 yama amoon ba léegi moom laa am, wala sax wàññeeku ne 10. Loolu koy ak njub la, loolu la ñépp waroon a saluer. Waaye nee na am na ñoo xam ne da leen a woo ñu lànk, 10% yi sax nanguwuñu dem, lànk toog ci moom ni te ay milliards réew mi la ñu gérer, te nee nañu du ñu wax lu ñu am, te bu ñuy génn du ñu waxaat lu ñu am. Est-ce que kooku waroon na continuer di téye ndomba tànkam? Kaay ñu dénk la milliard, waaye balaa nu lay dénk nag da nga nuy wax ñaata nga yore, parce que milliards yi ñu lay dénk day jur, parce que bu ñu la joxee milliard da nga ciy liggéey muy jur, nga mën ci gagner lu bare. Léegi li ngay gagner dañ ko war a xam, parce que lépp réew mi moo ko moom. Su ko defee booy dugg nañu xam looy am, sooy génnaat ñu xamaat looy am, nga lànk ba pare téye milliards yooyu te sa dund di gën a évoluer, di gën a neex. Ay loolu ak càcc la. Loolu kuñ ne kaay def déclaration boo bañee tey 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 dañu war a tekki sa ndomba tànk, waaye dañuy lànk tëdd te mujjul fenn. Waa nga foog ne ku mel noonu réseaux sociaux yu mel nii baaxul ci moom pour wane tuuxi doona yi muy def, baax na ci moom de, waaw baax na. Waaye nag yawmal qiyaam day bés bu mag la. Dinañu xam ne lekk dërëmu askan bu ëllëgee doo fay dërëm, askan wa yëpp ngay fay ku ne dërëm. Ku jiite 12 millions ci ay nit wala 16 millions ci ay nit mu am benn dërëm boo lekkaale, yawmal qiyaam booy fay kenn ku ne dërëm nga koy fay ci sa tiyaaba, su dee jaamu woon nga Yàlla lu ni toll. Kon ku lekk milliard foo jëm? Ku lekk milliard foo jëm? Ndax loolu jaaduwul. Dañu xam ne moomeelu askan, moomeelu askan la tudd. Askan wi daal sonn nañu ci koo xam ne bi ngay jàng sa papa fayalu la, sa yaay fayalu la, sa maam fayalu la. Ah, xanaa ki jàngi privé, mais ki jàngi public moom ci dërëmu askan wi lan ko doon fayal li muy jàngee. Demee école publique ñu yoral la sa lépp, professeur bi lay jàngal, maître bi lay jàngal, madame bi lay jàngal, xamoo ñaata lay fayee. Kan moo la koy fayal? Ci dërëmu askan bi lañ koy jëlee. Ku jënd ceeb ñu dagg ci, ku jënd dawlin ñu dagg, ku fay ndox ñu dagg ci, ku fay courant ñu dagg ci, gerte caaf sax boo ko jëndee ñu dagg ci, ne la kat dañu bëgg a jàngal doomu réew ngir bu ëllëgee ñu yoral ñu réew. Sa papa fayul, sa yaay fayul, ñu jàngal la ba nga dem université, ñu wutal la ay professeurs yoo xam ne seeni salaire rek ëpp na 500 000, te yëpp ci ndoddu askan bi lañ koy dagg di la ko fayal te yëguloo ko, boole ci di la jox argent de poche muy sa bourse. Léegi-léeg sax ñu génne réew mi nga jàngi ba ñëw, ba ñu yaakaar ne ah ki nu doon fayal day léegi mën nañoo jëriñ ci xam-xamam, ñu jëlaat alal ja dénk la pour nga dimbali ñu, nga ne ko foofu lekk ko. Yaa goree di, xam nga ni doo gor de. Boo doon gor fa njëkkoon a jaar ak yow ba sa njàng mi réussite, boo ñibbisee doo fayee ko sax booy liggéey, parce que da nga naan lii ma nekkoon di jàng ci alalu askan bi lañ ko doon fay, kon war naa leen a jox sama ñaq sans ma laaj leen dërëm, nga boolewaat ci di sàcc seen alal. Xam nga ne jubuloo. Waaw, loolu gor du ko def. Waaw, moo tax ñooñu foog Yàlla topp leen ba yawmal qiyaam, loolu kenn du ko def. Waaw, moo tax nee na ay jumtukaay yu sévère la ñu war a teg ci ñi nga xam ne ñi ngi leen di dénk lu ñëpp bokk, parce que loolu kenn mënu ko baale, kenn moomu, kenn moomu.